Ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Failatun mafailu mustafilun mustafilu la ndongo songo tey di way ca kok bégloo na way xellu. Sëriñ Abdurahman Xudduusi faddu bi xibaar dayoom, kenn xamul nu tiis ga toll ndax danoo xamul kemam. Inna lillahi teg ca it inna ilayhi raji'un. Moom dong mooy lanuy defal te moo di lam nu jàngaloon. Sëtub maam Ceerno bi ñu fàdd nii xam-xam la siiwe woon. Rëyug yitteem taxoon na it dundal ko moo di lam ne woon. Nim daa jàngale way teew ya ka daa wër ak di gis jëmmam, la jàngale ñu masta gis jëmmam teewuñu ab ëttam. Xam-xam yi diine ji seen tool ya yépp roof na bab gobam, te yépp mbay ma sont na rañaan na daamatal jëfam. Limal ulumi alxuraan, xadis, naxwu, sarfook adab, fiq ak balaaxa ak tasawuf, bayaan, mantix neexu la dab. Ñii yéemu man nga alxuraan, ñii yéemu xam cosaan arab. Seen wax ya nam ko daa firee jommal ña namp sax arab. Li muy waxit da koo jëfe, meloom wa yéem na way xamam. Ba léegi si giseesul kenn kun la naan la mooy kemam. Fiq ak banqaas ya nam ko leerale, miraas, julleek ajak zakaat, ziwaaj, uquf ya yépp moo ko tàggatee ci takk. Murid saarix la, fóore la, xalim la, daa jagal wetam. Jikkoy yonen ba mooy jikkoom, dara mejjul ci aw meloom. Lewet ga tax na sax du sàkk lenn loola doon lu diis. Yërmande jaa waral ku naagu boo dégloo ko dab samaas. Ak taalubey meloom wa saabi xuuni yoon wi lay nirool. Mboolem luy taaru doomi soxna rek am na ko, mooy misaal. Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.